Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq niñ ko baaxoo defe, di ñaan sunu boroom nangu ñu sunuy jaamu Yàlla ci weer wu tedd wi nga xam ne weeru ngëneel la. Ñaan niñ koy faral di waxee rek, lim ñu ci del lépp ci ay yiw, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke weer wu tedd wi. Niñ ko daan defee rek, saa yu ñu jullee ba àggal rek, jëlaat benn bindaat ci loo xam ne dana aju ci sunu dund, rawatina ci sunu diine. Ànd ko rek ak niñ koy waxee ak site bu mag boobu di Mafatihul Bichri TV, Bichri net, ak seen jëwrin Xaadim, sëñ Xaadim Gay Jaane, ak fu nu mbokk yëpp lay gisee ci Cameroun ak biti Cameroun. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp xaq. Tey rek nañu waxtaane woon démb, daanaka du ko sore, ndax tey jii dañoo bëgg a wax ci ihtimaalul aza, moom la ñuy wax muñ lori mbindeef yi, muñ lori mbindeef yi. Moom itam niñ doon waxee ci démb ci yaatu dënn ak lewet ak di kaf di ree, ci jikkoy sang si la bokk. Bii di safaani itam nga xam ne ñoo ànd itam, moom itam ci jikkoy sang si la bokk, mooy ihtimaalul aza, di muñ lori mbindeef yi. Sunu borom soññee ci moom itam lu baree baree bari ci Alquran, wax ne wa ida ma qadibu hum yaxfiruun. Nit ñu baax ñi gëm Yàlla daal, suñu meree, mer ma lu mu rëy rëy, dañ cay toftal njéggal ca daal di ci ca saase. Loolu kon mu mel ni ci hadiisul xudsi ba la Yàlla waxoon ne sama yërmande moo jiitu sama mer. Kon daa mel ni nit ñu baax ñi itam Yàlla loolu la leen digal: wa ida ma qadibu hum yaxfiruun. Saa yu ñu meree ca saase bu ñuy dañuy daal di giif, te it bu ñu giifee rek dañuy daal di jéggale. Mu teg ci rek ne wa jasaau sayyi'atin sayyi'atun misluha. Lu bon moom lu bon dong mooy ak fayam fépp nag, Yàlla ko ci Alquran. Waaye nag mu teg ci ne fa man afa, koo xam ne da ngaa jéggale, wa aslaha, nga yëwanal, fa ajruhu ala Allah, sa fay Yàllaa ko warlu. Xam nga te nga xam ne moom dalaa tooñ, moom ameelu la fay. Keneen koo xam ne dalaa yéene itam amul la fay, waaye fay moom Yàlla moo ko am, tey moo ko mën a joxe mu jariñ. Mu ne nag képp koo xam ne dañ laa def lu ñaaw moom, bu la neexoon nga fay lu ñaaw, tey dara du la ci topp. Waaye nag boo jéggilee, baalee ba noppi, rafetal, yéwénal, sa fay moom sunu boroom moo ko jël en charge, moom moo la war a fayal boppam, tey dana la fay. Ndax inna Allaha la yuhibbu zalimin, ndax daa Yàlla daa bëggul kuy tooñ. Lu toll ni lañ la tooñ dana la ko fay ba fay la ba wis la. Xam nga day dégg lu baree bari sëñ bi di wax naan ba ma ñamee ku ma tooñ ma muñ, Yàlla fay ma fayul ma, ca laa bàyyee fayu. Xam nga ne loolu lay firi. Ku fayu itam wàññiwul dara, waaye Yàlla teg ci ne bu ngeen muñoon day te yéwénal, man ci boppam maa leen di fay. Mu deg ne wala man sabara wa gafara fa inna dalika la min azmi al umur. Wala man sabara, koo xam ne da ngaa muñ, wa xafara, tey jéggale, inna dalika, loolu day la min azmi al umur, pas-pas la, pëstéef bu mag la, ñëpp mënuñu ko. Ñu tooñ la nga muñ ba noppi nag jéggale teg ca, fay woo defoo dara ba noppi bàyyi woo ko Yàlla sax, waaye da nga koo far jéggal ngir jëmmi Yàlla. Loolu moom ñëpp mënuñu ko. Mu teg ci ne xuzil afwa ci Alquran wa amur bil urfi wa a'rid an jahilina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko waxoon: xuzil afwa, lu la waay mën a def na nga ko baal, na nga ko baal. Teyit nag nga laabiire ko, nga laabiire ko.
Am na ñoo xam ne seenu ñàkk a xam ñoo tax ñuy tooñ, te ñooy tax ñu def lu ñaaw. Ku la def lu ñaaw yow na nga topp rek di jéggale, teyit nag teg ca di laabire. Su ko defee nag ñi nga xam ne ay jaahil lañ ñoom, nga xam ne nanguñu dëgg tey bëgguñu ku leen wax lu baax, ñooñu moom da nga leen di teg de côté, da nga leen di wa'rid anil jaahilin, ñooñu ñoom da nga leen bàyyi. Ñi nga xam ne nag moom dañoo xamut, na nga leen waar, su ko defee dootuñu la tooñ, teyit danañu mujj tuub. Feeñ na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Taif di leen waar te tuubuñu, lu mooy dañ koo boole ay gone yu ndaw ak ay xajak ak i dof, ñu koy sànni ay xeer ba xaañ ko moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi Yàlla yabalee Jibril ak Mikail, ñu ne ñu laaj ko ne ko boo nangoo rek ñu jël montagne yi nga xam ne ñoo tiim dëkk bi daane ko ci kaw waa dëkk bi, ndax nii ñu la def ñaaw na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la caa teg ne waxal Yàlla na leen jéggal, dañoo xamul rek, ndax dañoo xamul, innahum laa yaalamuun, dañoo xamul. Moo tax bu ñu xamoon ki ma doon ak bu ñu xamoon fi ma leen bëgg a jële, bu ñu xamoon fa ma leen bëgg a jëme, kon moos yaakaar naa ne damay toog ñu may fekk, waaye du ma ñëw ba ci ñoom ñu may dàq ak di ma sànni ay xeer. Mu teg ci bi muy tagg ñi nga xam ne ay jaam Yàlla piir lañ yu baax a baax a baax, sun borom mi ngi leen tagg ci Alquran, muy tudde leen ibaadu Rahman. Bi mu leen di tagg dafa wax ne wa ida xaatabahumul jaahiluuna, ñoom ñooñu day bu leen koo xam ne ab jaahil nga, ku xamul dara, wax le waxee lu ñaaw, waxee lu bon, dañuy wax ne ko ñun salaama, ñun jàmm ñu tax a jóg. Kon nga xam ne jéggale ak muñ, ñu def la lu ñaaw nga fay lu baax ba noppi doo ci yam sax, waaye ngay jéem a laabiire kii def lu bon ngir lu ba àq sa àq bañ koo topp, ngir itam benn bàkkaar bañ koo dal. Loolu jikkoy nit Yàlla yi lañ, ndax sunu borom moo ko melowoo, moo waxoon ne sama yërmande moo jiitu sama mer. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne inna Allaha ida ahabba qawman ibtalaahum fa man radiya fa lahu rida wa man saqata fa lahu saqat asuq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla bu bëggee aw nit da leen di nattu, da leen teg ay matt natt nettu ay nattu nattu yi nag mën naa jël ay nit, ay dof ak ay jaahil ak ñoo xam ne xamuñu dara, nga waroon leen a dimbali, ñu xëpp ko ci saw kaw sa kaw, ñu nekk say noon di la xeex. Loolu nag boo ko muñee Yàlla dana la may, dana defal ngërëm. Boo ko muñee rek Yàlla gërëm la. Waaye nag boo ko nanguwut a muñ moom, merum suñ borom ak njëppiteem rek nga cay mujj jële. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne inna Allaha ida ahabba qawman ibtalaahum fa man radiya fa alayhi rida wa man saqata fa alayhi suqt. Koo xam ne da ngaa gërëm, Yàlla dana la gërëm ci balaa bi nga xam ne moom la la Yàlla teg. Waaye boo xamee ne da ngaa mer nag dikku mu naqari la, sunu borom merum Yàlla képp ak naqar lu sunu borom, naqar sunu borom rek moo yow itam moom nga cay amee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ci bi muy woote ci Makka. Xam nga ne ñëw na ci Kaaba gi di julli, benn waay buñ naan Uqbat ibn Muhit ñëw fekk ko mu sëgg di julli sujjóot, fi mu teg jëbi mu dem jëli fekk gileem goo xam ne dafa médd ba soppiku ba bi ba sax ñu nekk ci biir, mu xar ko dindi bàq gi nga xam ne moo ci gën a salte ba noppi te boole ko mu nëb, mu diri ko ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi muy jullee, mu jël ko daal koy teg ci kawam. Mbaqu gileem dafa diis, doo yëkkati ko rek dafa jafe, waaye nga sëgg far ñu daal la koy njatte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj mën a jóg. Nga xam ne dañuy wax ne soxna Fatima doomam ci boppam moo ñëw ba ma mbàq gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam door a mën a siggi, te taxut mu def ko dara. Te kooku kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaroon na ko ba muy bëgg a dugg ci lislaam, waaye Abu Jahlin mi nga xam ne ab xaritam la moo ko ca génne, mu daal di tubbi. Mu ne ko nag nii nga def yonent, il faut nga naqaral ko, ko doxal ko ci biir nit ñi ba nga xam ne génn nga ci lam la doon bëgg convaincre, mu bàyyi ko ba muy julli ci kaaba gi, mu diri mbaqu giréem ñëw teg ko ci kawam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu mel noonu te bu ko neexoon booba mu daal di koy alak, waaye loolu lépp doo daan ak moom mu koy muñ. Saxaaba yi daan nañ ko dund, ndax ñu naan Ali Yaasir, Ammar ibn Yaasir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan fekk ñu yeew leen ci naaj wu tàng, di leen dóor dóor yu metti. Abu Jahlin moom ma tudd la, moom moo leen ko doon def, ba yaayam sax da Abu Jahlin da koo jam ab xeej ci biir mu faatu, mu yeew baayam Ba mu faatu, yeew ay Ammar ba mujj mu ne ko tubbi naa, mu door koo bàyyi, mu door a daw dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu leen masa rombee foofu nga xam ne dañ leen fay yeew di leen mbugal, da leen daan wax neen: isbiru ala yasir fa inna masirakumul janna. Na ngeen muñ rek te xam ne ab natt moom lu mu metti metti fii rek la yam, tey léegi mu jeex, ndax bu ngeen demee àjjana fàtte coono yi. Loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax. Am na borom xam-xam bu baax, sëriñ bu baax a baax boo xam ne dañ ko daan wax Hisaam ibn Urwa. Nee na sama baay nee na ma: rubba kalimatu dullin ihtamaltuha awrasani izzan tawilan. Bari na baat bu ñaaw wala boo xam ne dañ ma nit da koo wax ngir jéem maa detteel wala jéem maa gàccaal, ma muñ ko. Te muñ ko nga ko muñ, loola far jural ma teraanga ak yëkkati gu mag a mag a mag a mag. Am na benn sëriñ boo xam ni dafa mas a toog, am benn waay bu ko mere di wax ak moom ne ko: yow sa baay ab yéefara la woon, daa tuub dong, Yàlla jéggal ko. Bi ko waxee mu defee ne te sëriñ bu mag la, mu defee ne da koy naqar. Sëriñ ba daal di jóg, daal di sujjóot dal Yàlla, daal di ne alhamdulilahi bi nga xamee ne am na ci julli ñu ko seeree sama baay ne ko ne tuub na te Yàlla tuub jéggal na ko. Nga xam ni bi mu moom la ko naqari la doon ut, ne ko yow sa baay ab yéefar dong la woon boo xam ne daa tuub, Yàlla jéggal ko, kon nga ñëw fi bëgg ñoo jaay ak cëriñ, duñ ko nangu wala duñ la faale. Mu daal sëñ ba daal di jóg ca saase, daal di kàbbar, daal di sujjootal suñu borom, daal di ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndegam jullit ñi am na ci koo xam ne seere na ne sama baay tuub na te Yàlla jéggal na ko. Ibrahima Ibnu Adham, ku waliyu Yàlla mu mag la woo xam ne siiw na lool, ñu bari xam nañ ko. Mas nañ koo laaj ne ko ndax àdduna am na fi lu la mas a neex, loo xam ne daal mases na la koo def mu neex la lool, nga xam ne yëg nga ci sa xol ne lii moom neex na la? Mu ne ko ah kay, am na ñaar yoo xam ne moom ba ma dalee yëg naa ci sama xol ne loola moom tey jii moom neex na ma, am naa ci mbégte, tey awma ci benn jafe-jafe ay ñëggi xol, tey lu ma waroon a naqari la doon. Mu ne benn bis damaa toog ci samay nit, te kilifa bu mag la woon, Ibrahima ibnu Adham, ci awliya illahi yi gën a mag la bokk, yu siiw yi. Nee na damaa toog, am xaj boo xam ne daa dawee fële, jekki-jekki rek aj benn tànk bi, daal di may colala colal ba sama yére yëpp tooy xëpp, mu tegaatu tànkam waaxum di wëy ci biir nit yoo xam ne ñëpp dañ ma doon màggal. Keroog mbég naa mbég moo xam ne musuma ko bég ci àdduna. Beneen bi ci desit, mas naa toog ak ku may waxal, mu jekki-jekki rek tëgg ma pees ba ma ne fële, ma jóg toog, muy waaxuy wëy. Nee na keroog itam am naa ci sama xol mbégte moo xam ne, ndax jàppoon naa ne ak ni ma nit ñi màggale, nit du àgg ci di ma dóor, nit dóor ma pes ba ma këpp. Ñaar yooyu mas naa xew ci sama dund ci àdduna. Bu ma amee lu ma neex dëgg ci àdduna, ñaar yooyu yi la. Ibrahima ibnu Abduhan mu ne am na itam Uwaysul al-Qarani, ku nekk ñu bari xam nañ ko. Uwaysul al-Qarani may nañ mutasawwifin mooy seen kilifa, mooy nit Yàlla ki gën a mag koo xam ne borom wilaaya ju baree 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 bari, jamonante naag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci zahir gisante wuñu te dañ daan gisante ci baatin. Taaliq lu baree bari day jël temps, waaye nit Yàlla bu mag a mag la, bokk na ci borom karaama yi gën a rëy ak borom daraja yi gën a rëy ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dëddu gi mu daal dëddu woon àdduna woon, dafa meloon ne xaw a ku décédé, ku décédé, ndax dëddu gu mu dëddu àdduna. Nee na bu masaan di dox, gone yi dañ koy topp léeg-léeg di ko tokkatoo, di ko sànni xeer. Léeg-léeg bu ñu koy sànni xeer, danaan: bu ngeen ma mënta ñàkk a sànni nag, di leen for xeer yu ndaw yi. Nga xam ne loolu rek lay wax gone yi, ndax bu ngeen ma gaañee kon du ma mën a julli ji. Loolu la di topp di leen ko wax ba su ko seen baay ak seen yaay génn ne ay ca ay ca, dàq leen noonu, xale yi doon a tasaaroo. Nga xam ne nii xale yi di def bu ñu gisee ab dof di ko yuuxoo ak di ko sànni, noonu la ko gone yi daan def bu masaan a génn di dox, ndax doyof loog dëddu àdduna. Gone yu ndaw yi dañ koy jëpp di ko topp, ñii di la ngaami di ci kawam, ñii di ko bëmax, ñii di ko sànni ay xeer. Su ko defee mu ne bu ngeen ma mënta ñàkk sànni kat, na ngeen may sànni xeer yu ndaw yi, ndax yu mag yi moom damay gaañ, su ko defee du ma mën a dem di julli ji. Kon am na itam kilifa gu mag boo xam ne Ahnaf Ibnu Qays la tudd. Daa am benn bis, nee na am benn waay boo xam ne da koo meree, topp ko di ko xas, di ko xas, di ko xas, muy dem rek ne cell. Waa ji topp ko di ko joxoñ, dóor baan duut baaraam, di wax, di ko lu mu xam lu bon rek mu teg ko ci dem sëriñ bi. Ahnaf di dem rek, di dem ba mu yàgg nag mu tàmbalee dugg ci penc dëkk bi nga xam ne moom xam na ko, ndax kilifa la, teyit borom xam-xam la, teyit borom baatin la, am nañu ko xam. Kii nag moom da koo réere. Noonu lay demee toujours ci nit Yàlla yépp la, ndax gis nga sëriñ bi, bi mu nekkee ci digg jihaad yi nafs bi ak siyaaxa bi nga xam ne dafa doon def di wër, di sol yéreem yi mu daan sol weex tàll, yor bi daram beeg Jumtukaay yi ñuy jaamoo Yàlla di ko yor ci loxoom, nit ñi dañoo ne woon doomi Mor Anta Sali ji nga xam ne dafa dese, ba nga xam ne di ko wax ba far mu dégg ko, nga xam ne déggal na boppam, ñu naan ndeysaan ay doomi Mor Anta Sali ji du wére ji. Nga xam ne mu def ci bayit xaalu safihun, ñëpp nee nañ damaa dof. Nga xam ne kon nit Yàlla ma yàgg naa defee de mel noonu, su ko defee nit ñi jàppe ko ab dof. Loolu nag su ko defee gone yi sax mën nañu àgg ci di ko sànni xeer rek di ko def, ak nit ñi nga xam ne itam ñu bon lañu, bu ñu gisee koo xam ne nit ku baax lañ dañ koy bañ, ñoom itam su ko defee ñu koy tooñ, di ko tooñ. Moom nag noonu la ko kooku def, jàpp ko mu nekk ci ginnaaw dëkk bi, mu topp ko di ko xas, di ko bomax, di ko saaga, muy dem rek di ñëw ci dëkk bi. Bi mu ñëwee ba jub dëkk bi nag, mu daal taxaw ne ko sa xol bi de bu dee deseel nga ma ci dara loo ma war bu wax nga bu yeboo nga wax ma ko léegi, ndax damay bañ bu ñu duggee ci biir dëkk bi am na ñoo xam ne sama gaay yi ñoom ay dof lañu. Xoolal moom ay nitam kat ñi nga xam ne ñoo ko war maa ñoom la tuddee dof yi. Ne ko nag ñoom damay ragal ne ay ñoom sama gaay yi nekk ci biir dëkk bi xam nañ ma, te ñu ci bare bare dañoo wér, nit du dañoo dof. Suñu àggee ci biir dëkk bi bu ñu la déggee nga may xas dañuy tonton teg yow te mën naa jur fitna. Kon nañ taxaw fii nga wax ma léegi may wax, boo noppee nga def ma dem sama yoon. Nga xam ne moom loolu mooy tontam ci waa ji nga xam ne da ko doon xas di ko wax wax ju ñaaw jooju. Am na kilifa gu mag boo xam ne ab cheikh la boo xam ne ñi bu ñu ko tuddoon ñëpp a ko xam ci yoonu murit, jamono yi muy dund bokk na ci Seex yi ëpp doole ci yoonu murit. Ñëw na ci buntu benn xalifa ci xalifa yi murit yi, noonu muy xatee ñuy buuxante, su ko defee alkaati yi nekk fa di dóore di xàll, kilifa gi di ñëw, ndax moom dafa woyof la woon, danaa laxas ak der ci digg li, te booba jamono yooyu amul benn seexu murit bu ko ëpp mbooloo ëpp ko doole ci jamono yooyu muy dund. Bi mu ñëwee alkaati bi di xàll, daal ne ko góor gi toppal fële, daal di koy tëgg liif, dóor ko liif gi. Bi mu ko dóoree liif gi, ñi ko xam ay daa donga yeeg ñu dongay kër biir xër xalifa bi ñëpp daw dem ci xalifa ba ne ko sëñ bi diw alkaati bi da ko dóor ak liif. Sëñ ba ca boppam daa daal di yónnee ne nañ alkaati bi nañ ko fa jëli te na sëñ bi ñëw. Bi sëñ bi ñëw ñu daal di koy ubbil, mu daal di agsi, ñu daal di ne alkaati bi nañ ñëw ñaar ci saasi daal di koy tuubal, xanaa xamee woon kii mooy sëriñ diw. Bi mu ñëwee mun na li mu wax xalifa bi sëriñ bi, damaa bañ a tudd ñoom ñëpp, su ko defee du ay teg yëpp, waaye da ko ne alhamdulillahi rabbil alamin, damaa sant Yàlla ndax ma si suma dóor ci sa buntu kër bii, néeg bii nga xam ne aussi ci jëm si ci yow ñu dóor ma ci, sant Yàlla laa ko def. Doomi kër sëñ Tuubaa ma ñëw fa di buuxante ngir bëgg a dugg ñu dóor ma fa yar day ak cant ak dolli ko laa ko jàppee. Nga xam ne loolu mooy jikkoy nit ku baax, te loolu mooy jikkoy mutasawifun yi nga xam ne noonu lañ mel, te Yàlla tagg leen ci alquran, melal leen ay yoone yoon, soññee ci gàddu ay lori nit ñi ak man koo muñ. Yàlla tagg na ci ay nit ba tey. Laaj nañu, nee nañu Seydina Imam Ali karramallahu wajhahu am na benn bis muy woo as ngóoram, benn surgaam di ko woo diw diw, waa ji ne cell rek, ah xaleem la, ab jaamam la. Mu ne ko diw, waa ji ne cell bañ koo wuyu. Mu ne diw, waa ji bañ koo wuyu ba muy ñetti yoon. Mu daal di jógal boppam moom Seydina Ali, daal di waaxu waaxu waaxu, bi mu agsee fekk waa ji soonu, tegale ay tànkam soonu. Mu daal ne ko waaw, xanaa da ngaa dégg kon bi ma lay woo? Ngóor si ne ko dégg naa ko kay. Mu ne ko waaw, lu le tee nga wuyu ma nag? Maa ngi lay woo ba léegi nangu woo maa wuyu, lu tee nga wuyu ma ginnaaw dégg nga ma? Mu daan ne ko damaa xam ne doo ma def dara rek, moo tax bu ma sawaree ñëw, bu ma sawarul toog rek. Loolu la ko ngóor si tontu, ne ko damaa wóor ne doo ma def dara, moo tax su ma sawaree wuyu la, su ma sawarul toog rek, ba saa yu ma sawaree jóg ñëw wuy si la. Seydina Aliyun loolu sedd xolam loolu, sab jaam du sa doom sax wala sa surga wala sa mbindaan moo jël di ko fay weer, te jaam wax ne yaa ko jënd sa bopp, nga woo ko mu lànk bañ laa faale, ba nga ñëw sa bopp tiim ko def waaw yow kii du diw, xanaa déggoo ma? Mu ne dégg naa la. Waaw lu la tee nga wuyu ma? Mu ne du dara, damaa sawara, te man xam naa ne bu ma la wuyu te du mujj fenn. Seydina Ali ne ko jógal, mu ne ko waaw, mu ne ko goreel naa la ngir jëmm Yàlla. Ci saase Seydina Ali daan ne ko goreel naa la ngir jëmm Yàlla, ndax wóor na ma ne yow amoo wenn ay tey doo ma def dara, moo tax su ma sawaree wuy la, su ma la wóoru du ma la wuyu. Mu ne ko jéggal naa la ngir jëmm Yàlla, tey goreel naa la. Kon noonu la nit Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon, noonu itam la nit ñu baax ñi meloon. Xaatimul Asam dañ koo laaj ne ko ndax jéggale moom ak nit lu mu la ko ku la mën a def dara rek war nga koo jéggal, ndax ku la def dara rek ku mu mën a doon war nga koo muñ, tey war nga koo jéggal. Muñ ko moo njëkk d'abord, ngir ko ngir wëñ, muñ ko ngir jëmmi Yàlla. Soo ko muñee ngir jëmmi Yàlla ba noppi nag nga fas ci sa xol ne jéggal naa ko, bu ko Yàlla topp dara. Mais sëñ bi defoon ba mu demee ci géej gi ñëw, ba mu agsee rek ba mu wóor ko ne léegi nag mu ngi ci réewam, la mu njëkk a wax mooy afaftu anil a'da'i turran la wax na ñëpp nag la wax. Ndax sëñ Tuubaa dafa bari woon ay noon, dafa amoon ay noon yoo xam ne ay bokki boppam la ñuy doon, ñu ay sëriñ yi nga xam dañ koo noonu woon, Ak bokki boppam yi nga xam ne ceddo yi lañ, ñoo bokk ak moom réew mi, ak bokki boppam yi nga xam ne ñoom ñoo siiw na, ñoo ko yóbbu ci liggéey bi, muy nasaraan yi nga xam ne kenn ku nekk sa intérêt bopp nga doon sàmm, yàqal ne yaakaar ne dana ko yàqal. Tey te ñoom ñépp ku ci nekk xam da nga xamul, waaye moom jotewutoon ak yow dara. Ma nga mënoon naa nekk ci mission, nga nekk ci sa mission te du ngeen laale. Au contraire, ñi nga xam ne ay ceddo lañu, ku ko ca nangul far da lay defal lu gën ceddo, muy da ngay nekk loo di la nga amoon ca ceddo ga, da nga ko ca am ba noppi boo dee tàbbi àjjana. Ña nga nekkoon ca sëriñ say te doon ko fiire, te loolu daa yokk yàgg ci sëriñ, ñoom itam bañ koo xamee ñoom ñëpp dañoo delsi, ku nekk ba mu la delloo fa nga nekkoon, da ngaa gën la nga doonoon, ndax sëriñu daara képp nga moo mujj nekkoon di lekk sarax, mujj nga nekk cheikh murid boo xam ne hadiya ngay lekk, talatoo sax di jàngale. Ay nit ngay yor, ñii ay sëriñ ñu lay jàngaleel, nga yor ay donga yu lay tërbiyewu, te ñoom ñëpp ku ci nekk intérêt te donga taxoon nga noonu woon sëñ bi. Waaye bi mu ñëwee turran la wax, ñoom ñëpp laa baal ngir jëmmi Yàlla. Nga xam ni moom jàppalu leen woon dara, jàppalu leen dara mooy ihtimaal lañ ko daan def, mu koy xam lépp ak di ko wax ak yëpp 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 yëpp, musta tontonte, musta fayonte. Teyit ba mu demee ba diis ba jekku leen, nga xam ne moom jekku fii mu ne itam daa daal di jéggale lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fatxu Makka, ba nga xamee ne moom itam luñ ko masaana def day muñ, ba nga xamee ne jekku na itam mu daal di jéggale. Kon imam Xazali dafa wax ne muñ nag ak jéggale gi ci gën moom mooy nit ak waa këram, njabootu boppam. Nit ga ci gën moom mooy muñ ak jéggale ci sa njabootu bopp gi nga xam ne yaa leen jaboote. La ca raw nag moom mooy jigéen ñi, loolu la imam Xazali wax. Jéggal leen ngir yërëm leen, ngir li nga xam ne ñoom dañoo néew doole, ndax jigéen ngay yor ak i gone. Su ko defee gone dafa néew doole, jigéen dafa néew doole, nga leen di muñal ba noppi nag di leen jéggal. Muñal moo jiitu, da ngay muñ lañ lay def lépp. Nit ku dul muñ dara gone nga wala jigéen. Mu kallaf day mën a muñ, di nëbb dara, di wann loolu. Wal kaazimiina al xaysa ja Yàlla waxoon ba muy tagg ñu baax ña, dafa wax ne dañuy wann am mer. Bu ñu meree kenn du ko xam, dañuy mën na wan na seen mer, wala bu ñu meree bu ko ñenn xamee ca saase la ñuy fexe ba mu giif. Wal kaazimiina al xaysa wal aafiina naas door ñu teg Yàlla ne ak ñi nga xam ne dañuy buñ ca noppee nag ñuy jéggal nit ñi, nga xam ne dañuy nëbb seenu mer tey jéggal nit ñi. Bi leen Yàlla bi lay tagg noonu la. Kon kilifa bu nekk ci kër dafay muñ di wan mer ba noppi nag tey jéggale. Ndax Yàlla dafa waxoon ci Alquran ba mu joxee góor jigéen ne wa aasiruhunna bil ma'ruf, na ngeen di dund ak ñoom ci rafetal. Jigéen ñi maa leen leen jox, na ngeen dund ak ñoom ci rafetal, ci njekk, njekk na nga dund ak ñoom ci njekk. Sunu borom del lu waxaat ci ne ba ma leen leen joxee nag dama siyente yëg pacte bu rëy, kóllëre la loo xam ne nag sunu borom da ko tudde lu rëy, lu màgg a màgg la. Wa axasna minkum mithaqan ghalisan, dañoo séq ak yéen kóllëre ju mag, ndax dañ leen a jël ñuy doomi aadama ni yéen, ñu jël leen may leen leen lañ leen tuddee. Kon ñu nekk ci seen suufus kilifteef te duñ seeni jaam, loolu nag kóllëre gu mag la, tey pacte bu rëy la boo xam ne sunu borom da leen koy laaj. Kon nag kookee waroo yem ak moom di diiroog moom wala ñu naan kekkantoo, li nga xam ne nit du ko def sax rakkam ju góor, waxuma la nag góor ak koo xam ne jabaram la, koo xam ne nit ak tofam sax bu ko defee mu def ko yaay ja daan ne ko yaa ñàkk fayda ngay kekkantoo ne sa morom. Kon nag kon waxuma la nag koo xam ne nag kilifa nga, doo war a di kekkantoo ña ngay kekkantool ne say morom, ndax loolu la Yàlla wax ne du da ngeen a amoon kóllëre, da ngeen siyente pacte bu mag, ndax ay nit lañ ne ñoom ba ñu jël leen may leen leen ba noppi nag dénk leen leen te it fayu leen lu ko jar. Na ko sëñ ba waxoon ne bu ngeen jëloon la ngeen leen joxoon ci can ba muy doon ay yooni yooni yoon ngeen yóbbu ko ci seen kër baay di laaj seen càmmiñ lu góor ngir ñu jox leen ko, duñ ko nangu, kenn du ko nangu. Sa jabar boo jëloon la nga ko joxoon ba muy fukki yoon nga jël ko yóbbu ko ca kër baayam ne ko damaa bëggoon nga may ma magam ju góor wala rakkam ju góor, du la ko def, du ko def. Kon nga xam ne kon la tax ñu jox la ko leneen la, mooy la sunu borom tudde misaaqan xalisan, kóllëre gu mag a mag la. Kooku nit góor gu nekk war na koo xam. Imam Xazali wax ne walaysa xusnu muhaasaratuhunna kafful ada. Yàlla rafetal gi mu wax ne na ngeen ko dund ak ñoom ci njekk du bañ leen a lor, bañ a lor jigéen du loolu. Nee na loolu du lor, du bañ a lor jigéen rek, déedéet.
Mooy lan? Mooy di leen muñal seeni tooñ. Non, loolu la. Bañ a lor, bañ leen lor moom, loolu seen àq la. Lii sa àq yow mooy ñu tooñ la ba noppi nag ngay fayantoo, nga ne foofu mooy njekk, loolooy njekk. Waaye nag nga bañ leen a tooñ moom seen droit la, waroo leen a tooñ, waroo leen a def lenn lu leen naqari, te it amoo ca droit. Waaye li nga xam ne nag moom la suñu borom sàkku ci yow ne nga def ko muy njekk, Imam Xazali nee na mooy buñ la tooñee nga muñ ko te jéggal leen. Loolu moom la suñu borom wax, mooy itibaalu ada min hulu wal xilm an qayshin wa ghadabihim, seen mer mi ñuy mer ak wax yi ñuy wax, wax yi yoo xam ne waxi ku dese la, waxi ku matadi la, nga bañ di ko toppanteeg ñoom. Li olof naan góoru wat bal, su sa jabar ne benn nga ne ko ñaar, mu ne ñett nga ne ñeent, loolu góor gu mat du ko def. Te it dig Yàlla diglewu ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def, te it amul kenn ku nit ku baax koo xam ne daana dundee noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aïcha mas na koo mere, am baat yi mu koy wax, mu daat ne ko jannat junnatu, defe naa noonu la ko wax, junnat kunna, wala jaat shaytaana kunna, saytaana kii la ko wax sax, ndax da say saytaane see ñëwati, mel ni rek nga ne ko sa rab yi yëngooti na, koy wax sa soxna nga gis sa rab yi de ñëwatee nii rek ngay def. Mu daal ne ko ah man damaa amee rek, mu ne ko ku nekk am na ngay rab, xulo ba daal di jeex. Mu ne ko yow sax am ngay rab, mu ne ko waaw man mi sax am naay rab, waaye samay rab duñ ma digal lu dul lu baax, yow nag moom say rab dañ lay yëngal léeg-léeg nga wax lu la neex. Kon xulo ba daal di jeex, mu daal di bàyyi xulo ba tàmbalee laaj, ñu daal di koy tàmbalee jàngalaat. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waa këram dañ ko daan wax léeg-léeg lu ko naqari, mu daal di muñ, su ko defee teg ca baat yoo xam ne day daal di jeexal mer ma tàkk. Moom la yoon sëñ Abdoulaye doon wax rek, jigéen ñi moom ku nekk ak ñoom faw ngay muñ, ndax dañ la ñoo lay tooñ ba noppi njëkk laa mer, tey duñ la gërëm, duñ la yërëm, duñ la gërëm, loo leen defal ci lu baax duñ ko gërëm, ba noppi tey duñ la yërëm, tey it mooy fu ñu toll rek ñoo lay teg. Waaye tey it nag fu ñu toll ñoo lay njëkk a tooñ, ba noppi nag bu mer jotee ñooy njëkk a mer. Sëñ Abdoulaye loolu waxoon, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Aïcha ne ko sa seytaane si yëngooti na, moo fekk na da koo tàmbali di ko wax loo xam ne waree su koo wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ay jigéenam di tontu. Yooyu suñu borom nettali nañ ko ci alxuraan ne bu ngeen ko kompaloo mooy Xafsatu ak Aïchatu, léeg-léeg ñu mere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàpp seen bopp yee ñoom ñaar. Yàlla feeñ nga ne bu ngeen ko meree, jullit ñi mere wuñ ko, Yàlla mere wuñu ko, malaaka yi mere wuñu ko, tey sax bu ngeen yeexee ma jox ko jigéen ñoo xam ne ñoo leen gën. Xam nga Yàlla wax na ko ci alxuraan. Kon ñoom dañ ko daan mere, la dañ daan wax ak moom, mu di wax mu ciy teg baat. Waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoom Yàlla sax day wax nit ñi am ñoo xam ne duñ ci ànd, waaye jàpp nañ ne bu nekkee seen kër daal ñoom ñoo raw buur daali, waruñoo wax seen soxna di am lu mu cay teg, waruñoo diisoog moom, waruñoo am benn bëgg-bëgg wala benn loo xam ne dañ koo war a bañ ci seen diggante ak ñoom. Seydina Omar ni mu ak ni mu naqare deret ak ni mu tànge woon, ñëpp ragal ko. Dem rek wax naa ko ne bi soxna Aïchatu toogee ak soxna Sawdatu, soxna Aïchatu indi lekk gi ne tegal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Sawda lekkal. Sawda daan ne ko baax na, mu ne ko da nga lekk, mu ne ko baax na suur naa, mu ne ko billaay da nga lekk mbaa ma taqal la ci. Bi mu bañee ne du lekk, daa taqal ci loxo diw ko ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ree ne ko fayul, mu jël taqal ko ko. Bi ñu déggee Omar di ku wax, mu dégg Omar di wax, mu defee ne Omar day ñëw, mu ne ko jóg leen raxas seen kanam gi, Omar a ngi ñëw. Nga xam ne dafa amoon xëy ba yonent bi sax da koo wormaaloon, dafa rusoon Ousmane, waaye dafa wormaaloon Omar. Seydina Omar ak noonu mu ñànge woon, nga xam ne ñëpp da ko ragaloon. Moom Aïcha wax ne man ca laa doxee, daa ne ko Omar dama koo xaw a ragal. Bi mu wax nettalee loolu ba noppi daa ne man ca laa doxee sax Omar sax dama koo xaw a ragal. Waaw, Omar noonu mu meloon, dafay mas di wax ak soxnaam, soxnaam di ko tontu, mu ne ko may wax nga ci teg baat, mu ne ko tey yow jigéen ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ñu ngi teg baat te mu gën la fopp. Omar daan ne kamaj. Nga xam ne kon noonu mu tànge woon ci biir këram noonu la fa sedde woon, da daan wax soxnaam di tonton teg moom ba ñëpp di ko dégg. Waaye am na ñoo xam ne moom jàpp nañ ne loolu wërta am, jigéen wërta am bëgg-bëgg, waroo wax mu am ci benn xalaat, waroo wax itam mu tontu. Boo ko defee ñu ne àdduna tukki, loolu du xalaatu góor gu baax boo xam ne ihtimaalul ada dafay gàddu ay, dafay yaatu dënni di muñalaate ba noppi di jéggalaate tey jëllale. Loolu mooy melaw nit ku baax, tey mooy melaw kilifa. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy melaw góor.
Waaye nag melow jigéen itam mooy leneen la, waaye waxuma ci ngir jublu ne jigéen daa war di tontonteeg borom këram, daa war di yëkkati kàddoom, daa war di mer ci kawam, daa war di fakk njekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne looloo tax ñu ëpp ca sawara. Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.